Rahim. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sa soppe, sa taalibe, sa jigéen, sa soppe, sa taalibe, sa jigéen, Soxna Ndey Jaara Juuf, di sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, ànd ak way juram Soxna Leena Seck, nga xam ne tey bu doon góor mooy xalifa Cheikh Yérim Ndumbaan Seck ci kaw suuf. Ñëwoon na fi bu yàggul ci màggalu Sëñ Abdou Khadir, ñëwoon na fi ci koor ga ziar si la. Moo fi ñëwaat tey indi barkeeloom ci bis bu tedd bii ñuy waajal muy màggal Touba. Moom nag mën naa ni mooy caatu famille bi, waaye bi mu jàngee diggante France ak Amérique, Canada ba jeexal, di liggéey comme avocat international, di liggéey ci wàllu pétrole ak gaz ci lu mat 10 réew ci Afrique ak ci àdduna bi, dafa dellu si ci cosaanam, mooy diine l'islam ak liggéeyu mag ñi, taxawal fondation Cheikh Yérim Ndumbaan Seck. Démb rek mi ngi doon def safar, mi ngi doon organiser waajal màggal ca Tiwaawoon, dajale taalibe yi, dajale soppe yi, joxe ay bernde. Da ko tey jii la ko fas yéene def ci Thiès. Njabootam gii mu àndal nag fas yéene ñibbi tey ca Canada. Mu ne woon bala ngeen dem da ngeen ñëw seen wayjur, seen baay, seen maam, mu ñaanal leen. Kon nag sëñ bi, Soxna Jaara moom kenn na ci yow, ku la sopp la, ku lay waxtaanal la ci biir réew mi ak ci biti réew. Nee na ma léeg-léeg sax ndaje international yi muy teew, bu jël référence ci ndaw lu am passeef, ndaw lu am taxawaay, ndaw lu am responsabilité, yow la ko jël. Ndax duñ la xool ci say at, waaye sa taxawaay ak sa responsabilité ak sa engagement ak ni ngay taxawoo mag ñi ak maam yi ak ni ngay taxawoo Sénégal ci wàllu stabilité nationale et internationale, bët boobu la lay xool. Ndax moom mii daj nag réer te taalibe xaadir la, waaye dafa jël Sëñ Tuubaa def ko référence, waaye jël la yow it ak Sëñ Abdou Karim def leen ngeen ay référence am, def leen bàyyi. Bi mu ñëw tey nag mu ànd ak way juróom mu jigéen Soxna Leena Seck, nga xam ni bu doon góor mooy doon xalifa Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, ànd ak rakkam ak ay benn benn tout tànk yoo xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci fondation bi bu taxawal. Fondation bi nag bi mu ko taxawalee matagul 2 at, mais tabax na jumaa ci péncu maamam, def na fa forage, te am na yéene def fa daara alxuraan yu mag a mag. Da koo tàmbalee foofa ca Tiwaawoon, waaye fas yéene na koo def Thiès, fas yéene koo yaatal ci réew mi lool. Comme ñi lay xaar nag dafa bëri, dañuy yemale foofu kàddu yi, waaye nag ñu ngi lay yeesalaat daal ziyaaru soxna Jaara ak njabootam gi mu àndal yëpp, rakk yeeg, xarit yeeg, soppe yeeg, waa fondation bi yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Indi na nag ndox mu moo xam ne da ko barkeloo ci màggal gi, jàppale leen ko ngir xéwal yi nga xam ne ngeen koy jox gan ñi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Jaara Juuf ak sa wayjur wi nga àndal ak sa njaboot gi nga àndal ak say soppe ak say xarit ak waa fondation bi nga xam ne jiite ngeen ko, Cheikh Mamadou Bassir Mbacke moom sëñ Abdul Xaadir mi ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Sëriñ Naasir Dieng mi nga xamante ne nii moom ngeen ànd ak moom, tam yëkkati kàddu yi seere yu rafet yi nga xamante ne nii génne na ko nga di ko jëmale ci sëriñ bi ak cofeel goo am ci moom ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii da nga koy liggéey ci lislaam. Ndax ku tabax juma, bënn forage, di waage tabaxal daara, kon xam na ne la sa maam cër ba mu amoon ci Cheikh naa Cheikh Saad bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, Cheikh Saad, Cheikh naa Cheikh Saad bi joxoon ko cër bu mag, cër booba yaa ngi koy dundal, yaa ngi koy nemmeeku, yaa ngi koy fonk fonk ndoneel la bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax ci loolu, di sant tamit ci yitte ji nga xam ne def nga ko, nga xam ne tey jii nga war a dellu, waaye nag da ngaa bàyyi lépp ànd ak sa njaboot ñëw ba teew ci kanamam ngir bisub sëriñ Touba bi, def ko ngir sëriñ Touba, waaye def ko tamit ngir jëmmam ji. Sëñ bi nee na loolu rëy na ci moom lool. Nee na kóllëre googu nag mi ngi koy jàpp, fas yéene koo téye bu baax a baax, te dina ñaanal suñu borom defal la ndam ci sumb yu rëy yi nga xamante ne nii sumb nga ko te nga jariñoo ko te jariña ci jariñ ci réew mi yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.